الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu bugg ci seytaane, sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, waaye jéggal ñu suñuy ñaawteef. Di jaar foofu di nuyu imam ratib Alxaaji imam Tamsir Njaay, ñu koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla doon ko wér, Yàlla Yàlla doole ko taxaw bu baax a baax a baax. Di nuyu mbooleem imam fi jiite yëpp, ñu leen nuyu, leen ziyaara bu baax a baax a baax. Suñu ñëw imam Tamsir Njaay yëpp bàyyi leen si ñëpp, waaye di nuyu mbooleem ku fi nodd, di si jiital imam Bilal Thiam, ñu koy nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla wér seeni baat, ñu yàgg a taxawoo ñoo day jàkka ji. Di nuyu mbooleem ku fi jullee, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla doy la jàmm, Yàlla Yàlla doy sutura. Di nuyu suñu soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci biir seen jàkka jooju, ñenn ñi di suñuy yaay, ñenn ñi di suñuy maam, waaye ñenn ñi di suñuy bàjjan. Ñoo ngi leen di nuyu, leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay ci jàkka ji. Su ko defee ñu ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk ci waxtu bi, ci place bii ñu toog, toog fi di fàttalante lenn ci sunu wàllu diine. Ay bés yi passé ñoo ngi woon ci xuquuqul waalidayn, wala boog baax jëmal ci say ñaari waajur, baax jëmal ci say ñaari waajur ak ñàkk a ñoññantal say ñaari waajur. Ci loolu lañ nekkoon ay bés bii passé. Ñu ngi woon ci suñu ñaari waajur, worma bi nga xam te ni war nañ leen ko wormalee ak cër bi nga xam ne war nañ leen koo jox buñ demee ba nekk mag, wala kenn si ñun sax bu demee ba nekk mag, worma bi nga xam te ni war nañ leen koo wormaal. Waaye it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne, pour ñu tëj mawdu boobu, dugg ci beneen mawdu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne perte na, perte na, perte na, ndax ñe wax ko ñetti yoon. Saxaaba bi, kan moo perte? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki nga xam ne Yàlla wërsëgalal na ko muy dund ak ay waajuram te jëful si ñoom lu leen dugal àjjana. Nee na kooku moo perte, kooku moo perte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na perte na, perte na, perte ba mu ñetti yoon. Saxaaba yi, kan moo perte? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen ki perte mooy ki nga xam ne Yàlla wërsëgal na ko muy dund ak ay waajuram te liggéeyul ci ay ñaari waajuram lu leen ko dugal àjjana. Nee na kooku moo perte. Kon ñun ñi nga xam ne amaana ñooy dund ak suñuy waajur, ñooy dund ak suñuy waajur, suñu ñaari buntu àjjana yëpp tijjeeku na, suñu ñaari buntu àjjana tijjeeku na. Lépp luñ mën a def ci suñu ñaari waajur, muy suñuy waajur bu góor ak suñu waajur bu jigéen, nañ ko def, ndax ñaari buntu àjjana moo nekk noonu. Waaw, soo góorgóorloo nag ba def ci loo xam te ni Yàlla gërëm na ko, jàppal ni sa ñaari buntu àjjana tijjeeku na. Waaw, waaye bu fekkee Yàlla nattu na la ba kenn génn àdduna, jàppal ne benn bi tëju na, jàppal ne benn bi tëju na, benn bi moo fa des. Kon góorgóorlul ca benn bala fa dese, nga liggéeyal ca ci loo xam te ni Yàlla subhanahu wa taala dina la ca mën a xool, dugal la ci àjjana. Kon loolu lañ doon, moom la ñu tuddee mawdu bi. Ñu duggaat ci beneen mawdu boo xam ne bu ama am solo la, bu ama am solo la, mooy fadlul istigfaar. Fadlul istigfaar, ngëneelu jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, ngëneel yi ci nekk. Jéggalu Yàlla, ngëneel yi ci nekk. Yan ngëneel moo nekk Ci jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, muy fadlul istigfaar. Mbokk yi, ku ne xam na ne Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo digal ñu koy jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Bari na ay ayaati alquran yoo xam ne dafa ñëw, Yàlla subhanahu wa taala dañuy soññ ne dee leen jéggalu, dee leen jéggalu. Ku ne xam ne doomu aadama Yàlla daf koo bind mu nekk xataa, mu nekk def katu bàkkaar, mu nekk def katu njuumte. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne dee leen ma jéggalu, ma leen di jéggal, dee leen ma jéggalu, ma leen di jéggal. Ci suratul Baqara Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ne wastaghfiru llaha inna Allaha gafuru rahim. Yàlla nee na dee leen ma jéggalu, di tuub, di dellu si ci man, ndax man Yàlla kuy jéggale la, waaye nag ku am yërmande la. Kuy jéggale la, waaye ku am yërmande la, moom Yàlla subhanahu wa taala. Ci beneen aaya Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ne wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi, wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi. Yàlla subhanahu wa taala nee na daw leen jëm ci Yàlla subhanahu wa taala di ko jéggal. Waaw, di ko jéggalu. Soo leen ko jéggaloo pare nag ngeen tuub jëm ci moom, ngeen tuub jëm ci moom. Kon suñ doon toog di wax aayaat yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala ciy digle ñuy tuub ak di jéggalu, di ko jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, bari na lool. Yàlla subhanahu wa taala moo def jéggalu, def ko ci melokaan ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla, melokaan ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Al istigfaaru min sifaati almuttaqina, al istigfaaru min sifaati almuttaqina. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala day wax ne wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lilmuttaqin allazina yunfiquna fi ssarraai waddarraai walkaazimina alghayza wal'aafina ani nnaas wallahu yuhibbu almuhsinin. Wallazina ida fa'alu faaxishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaghfaru lizunubihim wa man yaghfiru zunuba illa Allah wa man yaghfiru zunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Surat Al Imran. Mbokk yi, aaya bu jara taxaw moo nekk nii, aayaat bu jara taxaw moo nekk nii, ndax dafa bari ay melokaan yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala koo tudd di ko kañ ki nga xam te ni moom moo ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala def ne daw leen, saari'u, njëkkante leen, ila magfiratin min rabbikum, njëggal goo xam ne mi ngi bàyyi koo ci seen borom. Daw leen ngeen njëkkante njëggal goo xam ne mi ngi bàyyi koo ci seen borom. Waaye waxuma la sax njëggal kese, waaye wa janna, njëggal goo xam ne dafa ànd ak àjjana, Yàlla dafa ci wërsëgal àjjana. Wa jannatin, nee na àjjana googu, àjjana gi nga xam te ne moom la Yàlla subhanahu wa taala dig, nee na àjjana jooju arduha samawatu wal ard, nee na yaatuwaayu àjjana googu moo ëpp diggante àdduna ak suuf, diggante suuf ak asamaan. Gis nga suuf ak asamaan ni mu yaatoo, ñu ne àjjana googu moo gën a yaatu. Waaw, ñu ne àjjana googu moo gën a yaatu. Yàlla subhanahu wa taala njëkkante leen, boo leen njëkkantee ci njëggalu suñu boroom ak àjjana goo xam ne yaatuwaay gi moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Waaye ñooñu ñan lañ koy jox? Yàlla ne la uiddat lil muttaqin. Yàlla nee na ñett yi ma wax fii yëpp ñi ma koy jox mooy ñi ragal Yàlla, al muttaqin mooy ñi ragal Yàlla.
Ñoom lañ koy jox. Waaye bu mel ne Yàlla subhaanahu wa taala fu ñuy wax ñan ñoo ragal Yàlla, ñan ñoo ragal Yàlla. Yàlla li ñuy wax ku ragal Yàlla nan lay mel, ku ragal Yàlla dëgg-dëgg nan lay mel. Boo ko juddee bu baax ñu mën a xàmmee kan moo ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Suñ amul ci melokaan yooyu, ñu jéem a fexe ba am ci melokaan yooyu. Waaw, suñ amul ci melokaan yooyu, ñu jéem a fexe ba am ci melokaan yooyu. Bu fekkee amoo ci benn ci melokaan yooyu, bis ni ko tey fexeel nga am melokaan yooyu. Yàlla subhaanahu wa taala nee na ñi nga xam ñoo ragal Yàlla mooy allazina yunfiquuna fi sarraai wa darraai, mooy ñi nga xam ne dañuy dépenser ci yoonu Yàlla fi sarraai bu ñu kontaanee, wa darraai ak bu safaan ba ñëwee, yépp ñoo ci am, dañuy jox, dañuy jox. Waaw, dañuy koo xam te nii day am ab gàllankoor, waa ji di ñëw di sàkku lu mu sutura sutura war na hey man instant bi tollu na taluma. Yàlla nee kon bokkoo ci. Yàlla nee na fi sarraai wa darraai. Waaw, nga kontaan ak nga ñàkk kontaan ak yow. Ci ragal Yàlla moom li ko Yàlla subhaanahu wa taala jox mu néew ak mu bari daf ciy jox, daf ciy jox fi sarraai wa darraai. Mu ne ak ñan? Wal kaazimiina, wal kaazimiina al ghayza, ñi nga xam ne dañuy wann ak mer, wann ak mer. Ñi nga xam ne saa bu ñu meree duñu wax musiba, saa bu ñu meree duñu wax musiba. Maanaam ñoom ñu kontaan ak ñu mer doo leen ñu xàmmee. Wal kaazimiina al ghayza. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na moom jàmbaar dëgg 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 mooy ki nga xam ne saa bu meree dina mën a maîtriser boppam, wala wax lu ñaaw, du jëf lu ñaaw. Kooku mooy jàmbaar, kooku mooy jàmbaar. Laysa lissadiidu bi sura, innama sadiidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nee na jàmbaar ci dëgg-dëgg nekkul ci am xadar, jàmbaar ci dëgg-dëgg nekkul ci xër-xër, déedéet. Nee na innama sadiidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab, mooy ki nga xam ne saa bu meree dina mën a maîtriser boppam, ba du saaga, ba du rëbb nit, du wax wax bu ñaaw, ba sax du dóor nit, ba sax du dóor nit. Loolu nag pour nga mën ko, il faut nga mën a maîtriser sa bopp. Soo meree ngay xam li ngay wax. Yéen bi sax bu ñoo digal ne kenn si yéen su meree, bu fekkoon mu taxaw na toog, maanaam nit attaque la ngeen nar a xuloo bay xeex, ah nee na boo instant bu la fekkoon nga taxaw toogal, bu la fekkoon nga toog nee na tëddal, tëddal. Soo dee ba mu waaye solo nga jàpp julli ñaar rakka, nga jàpp julli ñaar rakka, mer bi dem. Kon wal kaazimiina al ghayza, ñi nga xam ne saa bu ñu meree wanaasu ko ba kenn du ko xam, kenn du ko xam. Waaye foo toll di tëgg sa fëgg sa dënn, xanaa xamoo ma, man nii nangam sàngam di tëkkuwaate, teroo dara, teroo dara. Laa tatajabbar wala tatakabbar innaka abdun lasta bi shay. Bul rëy rëy, bul nganda ngandal, yow doo dara, jaamu Yàlla kese nga, jaamu Yàlla kese nga. Kon lu jar ngay fëgg sa dënn naan maa fi nekk, soo moytuwul xanaa xamoo ma, nii laa mel, nangam sàngam, dara jaru ko dara. Kon Yàlla subhaanahu wa taala nee na ñi nga xam ne saa suñu meree wanaasu ko ba kenn du ko xam, kenn du xam ne mer nañu wala meruñu kenn. Mu ne ñooy nag ñoo ñi ragal Yàlla. Wal aafiina ani nnaasi, ak ñi nga xam ne dañuy jéggale, ku leen tooñ ñu jéggal la, ak loo ko tooñ lu mu metti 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 dama ne jéggal naa la, jéggal naa la. Waaye gis koo xam te nii saa waay da nga koy tooñ mu dem porte de plainte, porte de plainte, dem kalaame la, fu nekk mu jaar fa ak yow ba amul pexe, mu ne ah baal ma baal ko, baal baal ko. Ñàkk pexe moo tax nga baal ko, Ñàkk pexe moo tax nga baal. Wala di nga gis koo xam te nii dañuy sàcc alalam, dañuy sàcc alalam, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo ne dinaa leen nattu ci dee, ci lakk, ci ñàkk sa alal, lépp naa leen ci nattu. Waaye damay bégal ñi nga xam ne saa bu leen loolu daree ñu ne Yàlla subhaanahu wa taala, lii ma ñàkk ci yow la jóge, ci yow la dellu. Ci saasi as-sabru inda sadmati ula, muñ moom miñ ci tar-tar bu njëkk bi fa la muñ nekk. Waaye ñu jël sa alal nga dem ci sëriñ ba seetu kan moo ko jël, amoo résultat. Nga dem porte ji plainte contre X, amoo résultat. Fu nekk nga jaar fa, amoo résultat. Nga ne ah, bàyyi naa ko Yàlla. Déedéet, da ngaa ñàkk pexe, da ngaa ñàkk pexe. Kon wal aafiina ani naas, ñi nga xam ne ku leen tooñ jéggal ak lu tooñ ñu metti, nee na ñoom ñoo ragal Yàlla. Wal aafiina ani naas, Yàlla lu mu ci teg, wallahu yuhibbul muhsinin, Yàlla dafa bëgg ñuy rafetal. Kon loolu boo si jaaree nga am melokaan yëpp, yaa ngi bokk si ñuy rafetal. Melokaan yi nag Yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy joxe fi sarraay wa darra, ak ñi nga xam ne dañuy wannu ak mer, ak ñi nga xam ne dañuy jéggal nit ñi. Ñeen ñoo ñu ragal Yàlla. Te lii koy def nag yaa ngi bokk si ñi nga xam ne ñoom ñooy rafetal. Ak ñan? Yàlla nee na wallazina ida faalu faaxisatan, Yàlla nee na ak ñi nga xam ne saa bu ñu defee ak ñaawteef, saa bu ñu defee ak ñaawteef, aw zalamu anfusahum, wala sax ñu tooñ seen bopp, zakarullah, ñu tudd Yàlla subhanahu wa taala. Seen xel dem ci kenn ci ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, duñ woo kenn, duñ woo diw, duñ woo nangam sàngam, déedéet, Yàlla subhanahu wa taala lañu tudd directement. Zakarullah, Yàlla ñu tudd. Ak a wóor yaakaar Yàlla, ak a wóor. Ndeysaan, benn wala may nettali xissa bu doy waar. Mu ne ki nga xam ne moom li mu takk la yaakaar, li mu takk la yaakaar, te buy tëdd moom da koy dindi wékk ko tëdd. Te pourtant jamono yi muy tëdd noonu moo gën a ci la gën a nekk sax insécurité. Te pourtant buy tëdd da koy dindi wékk ko, ne waaye xaaral ma jóg. Waaye yow ki lay aar bi ngay nelaw nag, ah, bi ngay nelaw ki lay aar ba nga yeewu nga jóg ne ko ah yow laa fi mu toll nii comme aar nga ma yeewu bokk tuuti dinaa li nga jël njañ ji nga takkaat ko dem sa yoon. Yaakaar Yàlla rek moo wóor, kese moo wóor. Waaw, booy sàkku ndimbal da ngay sàkku ndimbal ci Yàlla subhanahu wa taala, kese moo wóor. Waaw, kon Yàlla subhanahu wa taala ne ñi ragal Yàlla bokk na ñi nga xam ne iza faalu faaxisatan, saa buñ defee aw ñaawteef wala sax ñu tooñ seen bopp, zakarullah, dañuy tudd Yàlla subhanahu wa taala, dañuy tudd Yàlla, fastaghfaru li zunubihim, ñu sàkku ci Yàlla nag mu jéggal leen seeni bàkkaar. Fastaghfarullaha ay fastaghfaru li zunubihim, ñu sàkku ci Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal leen seeni bàkkaar. Yàlla ne wa man yaghfiru zunub, ana kan mooy jéggale? Kan mooy jéggale? Soo defee bàkkaar ku lay jéggal? Allah subhanahu wa taala, al-Ghaffar. Yàlla rek mooy jéggale, kese mooy jéggale. Mu mel ni Yàlla dafa laaj wa man yaghfiru zunub, ana kan mooy jéggale? Illa Allah, ku dul Yàlla. Yàlla rek mooy jéggale. Kon mbokk yi, soo bëggee bokk ci ñi ragal Yàlla, yii mooy jikko. Bis njëkk mooy da ngay bokk si ñi nga xam ne bu ñuy joxe du ñu xoolee ndax neex na wala naqari na, dañuy joxe ci Yàlla tax. Ak ñi nga xam ne dañuy wan mer, saa buñ meree wan mer ba kenn du ko xam. Ak ñi nga xam ne dañuy jéggal nit ñi bu leen nit ñi tooñee. Ak ñi nga xam ne saa buñ defee ak ñaawteef ci Yàlla subhanahu wa taala wala ñuy tooñ seen bopp, dañuy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Suñ ko tuddee pare dem nag sukk ci kanam Yàlla subhanahu wa taala ne ko Yàlla jéggal ma, Yàlla jéggal ma. Yàlla subhanahu wa taala nee na ñii ñoo ñu ragal Yàlla. Nee na ñii nag maa leen dig ajjana joo xam ne Ak njëggal goo xam ne ajjana moo ci topp, waaye ajjana ji yaatuwaay bi moo gën a yaatu yaatuwaayu suuf ak asamaan, yaatuwaayu suuf ak asamaan. Kon jikko yi, ku bëgg a bokk ci jéggal gi Yàlla subhaanahu wa taala wax ak ajjana gi mu wax, amal jikko yi, amal jikko yi. Mbokk yi, ngëneelu istixfaar, ngëneelu istixfaar bokk na ci ndeke jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala day may wërsëg. Jéggalu Yàlla day may wërsëg, waaye jéggalu Yàlla day may doom. Jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala day may doom. Loolu Yàlla subhaanahu wa taala moo ko wax. Yàlla moo ne: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala wax ne nañu jéggul Yàlla subhaanahu wa taala. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Nañuy tuub di dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, ndax jéggul Yàlla subhaanahu wa taala, boo ko jéggaloo Yàlla subhaanahu wa taala mu jéggal la. Te yemul sax ci jéggal bi kese, yemul sax ci jéggal bi kese de, wa yumdidkum bi amwaalin, Yàlla ne daf lay may wërsëg bu yaatu, wërsëg bu yaatu lay may. Waaye waxul ci wërsëg kese de, déedéet, wa baniin, Yàlla daf lay may njaboot bu barkeel ak njaboot bu barkeel. Kon yooyu bokk na ci ngëneel yi nga xam te ni moom la istixfaar am, moom la istixfaar am. Wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaatin. Ci njëggal googu nag ci la Yàlla subhaanahu wa taala di may ajjana, ci la Yàlla subhaanahu wa taala di may ajjana. Te ñun ñëpp yaakaar naa loolu lañ bëgg, loolu lañ bëgg. Yàlla subhaanahu wa taala boo jéggalee lu mu lay def, lu mu lay def? Ah, aljana, aljana. Te ñun ñëpp loolu la ñuy sàkk ci àdduna, jaamu Yàlla subhaanahu wa taala mu jéggal ñu, yërëm ñu, tàbbi ñu aljana. Yàlla ñu ko Yàlla may. Yàlla Yàlla subhaanahu wa taala jéggal suñuy bàkkaar. Yàlla Yàlla subhaanahu wa taala may ñu aljana firdaws, aljana bi gën a kawe. Yenn saa sax ne boo ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñaan jannatul firdaws, mooy aljana bi nga xam te ni moo gën a kawe. Waaw, day gis koo xam te ni bu ñaan la, ah, man de su ma amoon pantere sax baax na, man naa dugg rek toog ci ruq bi noonu garaawul. Waaye yow saa sax ne booy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñaan ko aljana firdaws. Yàlla ñu Yàlla may aljana firdaws. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala ci ak ci kàttanam ak jéggal gi ñu jéggal nit ñi. Gis nga xale bi nga xam ne dafa dem jàngi, waaye bi mu demee jàngi, bu muy retourné ci école bi, mu yàq ay tubéyam. Kooku est-ce que dinañ ko jege? Ku mu romb mu taf gémmiñam, taf nopp, ak kii moom yàq na kii nangam sax, kan moo jël kii? Kan moo ko nangoo jël? Yaayam kese, yaayam kese, waaw, yaayam kese. Xale yi sax dañ koy daw, weñ ñi commencé di ko biiw. Waaye bu yeggee ci yaayam, yaayam day mel ni xale bi dara musu ko dal. Day ñëw rek taxaw, day ñëw rek taxaw ko yóbbu. Su ko yóbboo defar ko, fóot ay yéreem, solal ko yére yu bees, su amee parfum mu parfum ko, su amee parfum mu parfum ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, gis nga yaay ñu amee yërmande ci ki nga xam te ni doom bi nga xam te ni moo yàq ay yéreem, ñu amee yërmande ci ñoom, nee na Yàlla subhanahu wa taala moo ëpp yërmande suñu, moo ëpp yërmande suñu. Mu ne gis nga ki nga xam te dafa def ay bàkkaar, bàkkaar nga lu mu rëy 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 rëy, lu mu rëy rëy rëy, demal nga tuub, jàpp, julli ñaar rakka, tàllal Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal la. Yàlla lay jéggal, Yàlla subhanahu wa taala dafay jéggal.
Ndax moom dafa bokk ci ay melokaanam, ci ay turam, alxafaar, aji jéggale ji, daf cee bokk ci ay melokaanam. Kon mbokk yi, imaam bi ñuy wax ne waxtu bi jot na, ay bés biir ñëw.
Ñëw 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 waaw.
Kon su ko defee ñuy tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala te di koy jéggalu. Waaye bokk na ci ngëneel yi nga xam te nii moom moo nekk ci ngëneelu tuub. Ndeke tuub, Yàlla subhanahu wa taala daf cay faxas sa bépp bàkkaar, sa bépp bàkkaar Yàlla subhanahu wa taala daf koy faxas. Waaye bokk na ci heure yi nga xam ne dañ ciy sàkku nit ki di ci tuub, bokk na ci baada salaa, ginnaaw bi nga jullee pare, ginnaaw boo jullee pare, jéggalu Yàlla subhanahu wa taala lu bari yoon. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne man day astaghfiru rabbi sab'a marratin fi kulli yawm wala 70 marratin fi kulli yawm. Nee dinaa jéggalu Yàlla subhanahu wa taala 70 yoon chaque jour, 70 yoon chaque jour dinaa ko jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Am na sax ñu ne mi'a marra, 100 yoon chaque jour dinaa ko jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye maasement ñun.
Waaye ñun suñu classe bi nga xam ne.
Imaam nee na suñu classe bi nga xam ne.
Ci tooñ suñu borom lañu.
Ci tooñ suñu boroom lañu dëkk.
Te borom Laxdari wax ne allaa yahuda ila zambin fi ma baqiya min
Te boroom Laxdari daf ne alaa yahuda ila zambin fi ma baqiya min umri.
Soo xasee tuub dootoo dellu ci mukk ci tooñ suñu.
Soo xasee tuub dootoo dellu mukk ci tuub ci bàkkaar bi nga xam ne nga ko ba tuub ko.
Comme ci tooñ lañu dëkk.
Comme ci tooñ lañu dëkk.
Te xamuñu ndax nangul nañ ñoom nanguluñ.
Te xamuñu ndax Yàlla subhanahu wa taala nangul nañu suñu tuub ak suñu jéggal wala.
Kon nañ ci sax.
Kon nañ sax ci jéggal Yàlla subhanahu wa taala. Nañ ci sax. Sagam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla wax ne jéggal naa say bàkkaar yi wees ak ñëwagul yëpp, jéggal naa la. Te moom nee na dina tuub ci Yàlla subhanahu wa taala, jéggalu Yàlla 100 yoon chaque jour. Comme ñun ñaata yoon la ñu war a jéggalu ci Yàlla subhanahu wa taala? Ñaata yoon? Ñaata yoon? Kon mbokk yi, imaam ñëw na, ay bés bii ñëw incha Allah ñu mën a yeggale suñu waxtaan. Lépp ci jub ñu xam ne Yàlla moo jub, lépp ci dëgg ñu xam ne ñii ñoo lot ñu joxe kàddu Yàlla. In uriidu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.